الأمن والرخاء لمن به أمسي أنسى يومنا وغدا مدى المنى والهدى والأمن والرخاء لمن به أمسي أنسى يومنا وغدا.
Salaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi. Man nag maa ngi tudd Mame Matine, nekkoon jëwriñ fii ci Al Boukhatoul Moubarak fii ci Kër Sëñ Bara. Di commencé 2004, 2009 Yàlla def ma war a génn dëkk bi, demaat benn barab doon fa xidma. Ci loolu nag ci leen am na poste yoo xam ne yoroon nañ ko ci Majmahun Nurayni.
Maay sëñ Alsane Diop, di nekk ci commission bi ñuy wax organisation, ci ndigalu sëñ Mara Niang mi nga xam ne mooy jëwriñu mbooloo mi, jëwriñu commission bi.
Seen mbokkum taalibe Abou Bakrin Dia, bokk ci mbooloo Majmahun Nurayni, am pàcc bu fa nekk ñu koy tuddee culture wala saqaafa, fa la féete.
Seen ndongo Pape Maguette moo fi ñëwoon teewal fi commission bi naan commission finance, di benn pàcc ci liggéey Majmahun Nurayni.
Ñun la Mouhamed Magdara, bokk ci kuréel 1 bu Majmahun Nurayni, yor li nga xam si ni moom mooy charte yi nga xam si ni moom la kuréel bi di doxee.
Bamba Mbaye moo jàkkaarloog yéen, Sercom Majmahun Nurayni, wàllu communication bi.
Man Momadou Gamou Niang, ma fas yéene woon am lu ma leeral rek ci cours de vacances yi nga xam ne si Majmahun Nurayni daf koy def.
Maa ngi tudd Layti Touré mu sëñ Mahamadan Mbakke. Kàddu yi ma yëkkati nag, daataa ma ñëw fii di ko yëkkati, dama laaj sëñ ndigal, ndax ba ko mbooloo Majmahun Nurayni sàkkoo si man ni ma yëkkati ay kàddu si diggante Majmahun Nurayni ak sëñ bi, dama leen wala ma fekkee dara naa woo sëñ bi daal di ko laaj.
Majmahun Nurayni fii Fawaa'idi Daarayni, mbooloo mi ngànk mboolem daayira ak daayira murit ci ëtt bi di Njàmbur. Ci atum 2004 naqar ak tiis dalal na ci kaw yoonu murit, ñu xamee ko ci wàccum liggéey jëmm jii di Cheikh Mamadou Mourtada Ibnu Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Ci moom la at ndaw yi nekkoon ay murit doon jàng Alxuraan ak xasaayid, ñi di ko biral, ñi di ko yelu, defoon ab say dem ziyaare ji jëmm ji nga xam si leer la ci ki nga xam si wàccoon na fa liggéey, mu Cheikh Ahmadou Mourtada, leeram di sëñ Mouhamadan Mbacke Ibnu Cheikh Mamadou Mourtada Ibnu Cheikh Bamba Xaadimu Rasuul. Ci atum 2004 woowu, ci ziyaar boobu, mën nañu loolu noonu ci la fédération Majmahun Nurayni juddoo.
Mboolem daayira yi nga xam dañoo nekk Louga, dañoo amoon yéene dajaloo ak sëñ Mahamadan mii, gannaaw ñun ak moom la Yàlla boole ci dëkk bii fii nii, te sëñ Mourtada andi ko woon ci dëkk bi. Xëy na ñëpp amoon nañu yéene fekk Touba ànd ak moom ñaan gi, suñu borom dogalul loolu. Ñu ni kon daara yi nekk ci dëkk bi yëpp nañ booloo ñaan ko, def fa ñaan gi.
Gannaaw daje boobu mbooloo mi di Majmahun Nurayni defoon ko sëñ Mamadou Mbacke, kilifa googu nekkoon ku ne xam ko ci mu doon ab dajalekat, ci la xel mbooloo mi daal di leen ni sàkku ci ñoom mbooloo moom fa daje woon doon ay daayira, donte ku nekk bokk fu mu jóge woon, ñu sasu doon mbooloo ànd liggéey sëñ Tuubaa. Ci gannaaw loolu ci la mbooloo ma xëyee jóge di dox ci loolu ba ci cant Al Boukhatoul Moubarak, muy daayira bi féete ci kër sëñ Baara, def seen cant ci atum 2004. Foofu noonu ca la mbooloo ma gën a dëggalee, mën nañu wax ni tur ba fa la juboo.
Cantu kër sëñ Baara Al Boukhatoul Moubarak le 24 décembre 2004, foofu la mbooloo mi sosoo.
Ban dajee foofu ci kër sëñ Baara, ñu xamal sëñ bi ni mbooloo mii nga doon sant kër ngir ñu boole seen bopp, Yàlla dogal na ñu ngi ciy dox di ci jéem ba ñëpp ngi nii toog.
Fii ci kër sëñ Baara muy cantu 2004 ci la mbooloo mi amee tur, waaye lu jiitu loolu daanaan daje ci réunion yi. Waaye biñ ñëwee ci fii, bokk na ci ñi fi teewoon sëñ Xaadim bu sëñ Xaadim bu sëñ Mbàkke Soxna Lo, ak sëñ Xaadim sëñ Abdou Aziz, ak sëñ Jili Mbàkke bu sëñ Mbàkke Madina, ak sëñ Dan Amar, ak sëñ Mahmoudan Booba lan ci lan mbooloo mi daje woon, daal di laaj ne sëñ bi dama bëgg ku ñu jox tur.
Tudde ko Majmahun Nurayni fii Fawaa'idi Daarayni, tudde ko noonu. Ci diir boobu lañ nekk ba 2007 nag ci la sëñ bi joxewaat ndigal ñu ànd demaat ca Sëriñ Saliou Mbacke radiyallahu anhu.
2007 boobu man bokk bi ñu dem, man maa yoroon xaalis ba, bokk na bi ma nekkee trésorier. Ginnaaw bi ci la mbooloo mi gën a dolliku, di gën a dolliku ba fi ñu ak tey.
Sëriñ bi daal nuy jox ndigalal ñu waajal gis Sëriñ Saliou Mbacké siyaare ko. Ca booba at nag ca la ñu takk la ñu am fii, bàyyiwuñu dara, bàyyiwun aw dàll, bàyyiwun saabu, bàyyiwun ab téere, bàyyiwun ay mbubb, bàyyiwun lenn loo xam ne baax na ci ab dongo wala kër sëriñ, takk ko yanu ko na mag ña daa def, lu waay am indi.
Ziar boobu àndoon nañ ko lu mat ak fanweeri daayira, àndoon nañ ko ak ñoom ba ñu dem siyaar Sëriñ Saliou, àndoon nañu ak lu mat fanweeri daayira. Waaye ziar boobu nag ni ñu ko doon doxalee, maanaam ku ne xam na Sëriñ Saliou Mbacke ab liggéeyam dafa daara ak i donga da cee amoon wàll ju rëy rëy rëy.
Bu ci loolu jàllee nag ci la nekk commencé dajale ñu ay réunion ak bureau. Bureau bi ñu fi njëkk taxawal boobu ñaana moo nekkoon jëwriñ ji, waaye taxul yàgg, ay can fan yu néew lañ koy ñaari koy tas ne bu ñu naan ne léegi bureau amagul, ñu ay jox ay commission.
Bis yu njëkk yi njëkk a taxawal moom, booy seet ay borom Pastef rek ñoom ñoo doon xëy wet gu nekk ñu féete ba suñ borom nag di def ñuy dox, nit ñi di gën a yeewu ci liggéey bi ba ginnaaw gi la ay commission yi juddu, ñoom it ngànk liggéey yooyu nga xamante ne wàll wu ci nekk rek am na ab commission boo xamante ne ñoom ña ngay def seeni ndaje di seet nu ñuy def ba liggéey boobu bi ñu leen dénk ñu fexe nuñ ko rafetale.
Waaye léegi boo gisee ni ko jamono demee léegi ban xaar ko ay commission, liggéey bi daa gën a yomb ci léegi, ndax dañ koo jël ay commission, xas ko ay commission, commission bu nekk man defal ko bureau, te loolu bokk na ci li gën a yombal mbiru liggéey bi. Te bu njëkk xëy na ban daan liggéey ñàkk a am expérience ci mbooloo mi bokkoon na li gën a métti liggéey bi.
Bañ jógee ci ziar ba nag mën nañu wax ni ci la mbooloo mi gën a yaatoo, liggéey bi di dox, ñiy gën a dem, ay liggéey yu bees a bees, ay liggéey yu yaatu tàmbali cee tàbbi. Ci atum 2013 ci leen créé ay commission yi baree baree bari, yooyu yëpp ci leen tàmbali liggéey bi gën a yaatu, mbooloo mi gën a yokk.
Commission bi nag am na ay membre yoo xam ne ci ay góor Yàlla ak ay soxna, am na ñoo xam ne suñuy waajur lañ ci mbooloo mi, suñuy yaay ak suñuy jigéen yoo xam ne am nañ ci mbooloo mi, am na solo daal, am na taxawaay. Ñu ngi réunion lu baree bari nag.
Ni mu taw feexee mooy commission bu nekk day jaar yoonu boppam, bu paree ñu dem réunion def rendre compte, ñëpp rafetlu ko. Loolu bokk na ci li gën a doxal liggéey bi.
Commission bi tamit tas na ci ay kuréel yoo xam ne ay sous commission yoo xam ne ñii ca waañ wa lañ féete, ñii ci dalal gan ñi lañ féete, ñii ci saytu toilette yaak yu ni mel lañ féete, ak ñii ca togg yi ak séddale bi, ba ci gan yi nga xam ne am na fu ñu leen di dalal, mu mel ne kilifa yi am nañ ay ci commission bi ñoo xam ne ñoom lañ féetale ñuy teral gan ñooñu.
Waaw, ren nag ñu indiwaat ci beneen lu spécial, mooy comité des sages moo amoon. Waaye nag gannaaw bi ñu xës demee ñu it li ñu jàpp mooy ab bis la boo xamante ne daa jaaroon suñ loxo, ñu waroon koo woote, te woote nañ ko, bañ ko wootee waa Louga lañ ko wooteel. Ren nag dafa jot kon ñu delloo leen seen yëf.
Majmahun Nurayni rek moom la nga mën a am sa bis, bu dee wàllu finance wala wàllu kii liggéey, boo wàllu xasida, lu mën di woon doon daan la ko mën a taxawul ba bis boobu lépp nekk ci ni nga ko bëggee.
Commission yi nga xam ne dañoo bokk ci fédération bi, ku ci nekk bu fekkee activité am na, ñoom danañ def ay barkeelu su seen biir. Su ko defee ñun daanaka liñ leen dee dolli dana néew wala sax duñ leen dolli. Waaw, loolu it am na ci liggéey bi.
Am nañ mbooloo moo xam ne ñooy taxawee loolu, donte mbooloo mi niñ ko bëggee bëgg dëgg-dëgg des na, suñ sañoon mu gën a yaatu, ndax liggéey bu am solo la boo xam ne lépp lu mënti doon daanaka ñun ñoo koy yor. Liggéey bi du yem sax ci biir mbooloo mi, waaye relation yi ñu am ak yeneen mbooloo yi ci biir dëkk bi, ku ci am xew-xew bu mel ne bis yi ñu am, organisation dana am taxawaay bu mu ci war a taxaw. Buñ ci amee ndigal dana ñëw taxaw ca, bu dee da nga leen a soxla ca waañ wa ñu nekkal la fa, bu dee ca leneen lu mënti doon organisation nekkal la ca loola.
Ku wax fédération bi, wax nga wala wax daayira, nga wax wàllu mbirum social. Nga gis ne Majmahun Nurayni am na sax ci biir liggéey bi loo xam ne commission boo xam ni social rek lay saytu, di ko def, muy dimbalaan ci suñu diggante ñun suñu biir, waaye diggante ci ak ci nga xam ne diggante mbokk jullit yi nga xam ne ñoom lañ seqal dëkk bi.
Daara ji moom mën naa ne social ci lay dox, ci lay dox. Mën naa ne li ñuy def te nit ñi xamuñu ko sax moo ëpp ci li nit ñi gis. Moo xam ne yoonu murit loolu ci la baaxoo, waaye moom gën naa feeñ ci bis Majmahun Nurayni ñëwee.
Activités yi nga xam si Majmahun Nurayni dana ko taxawal bokk na ci li mel ni ziar sëñ Mamadou Mbacke, ay jokkoo zawiya yi ñuy dajale weer wu rek ci membre yi nga xam si daayira yi fédéré si fédération Majmahun Nurayni.
Ñun nag suñu liggéey fi mu jëm mooy lépp lu jëm ci wàllu xam ak xam-xam, maanaam xamle ak xam-xam.
Fédération bi ci biir daayira yi dem nañ ba nga xam ne ñoom créé nañ ay daara ci seen gox yi ñu dëkk, wut ab daara samp ko fa, wut ab sëriñu da kuy jàngal alxuraanu karim, teg ko muy jàngal alxuraanu karim, nga xam ne ci loolu lu am solo la.
Lu mel ne gëstu tamit am mbir war a ñëw baaxee ko mbooloo mi, moo xam si war nañ ko yittewoo. Lu mel ne bisu xasida bu dikkee, lu mel ne ay exposé, lu mel ne ay plateau, lu mel ne ay sargal, yooyu yëpp suñu borom ci sunu loxo la ko teg.
Mooy li ëpp ci ñi nga xam ne ñoo nekk ci ay daayiraam ay ndaw la ñuy doon, weesoo gunu jubbanti, dañoo toll ci 10 at wala lu ko manqué tuuti jëm ba ci 30 at. Daa bari ci mbooloo mi lool, te foofu la nit di toll ñu di ko yar, di ko tarbiya ak di ko taalim. Moo tax daayira bi jox cër bu rëy jàngale, joxit cër bu rëy yar.
Fenn fu ci nekk ña am na fa ab daayira boo xam ne ma nga fa nekk di nab nabi, di jël ay gone di leen jëm a làddanti, di leen jëm a teg ci aw yoon.
Ndax dana toll jamono joo xam ne danañ def ay tomb lu jëm ci wàllu shariatul islamia, di ko jàngal xale yi ba di leen ci nattu safar, di dem ci ay jotaay tamit dafa def ay waxtaan. Lu mel ne ay jokkoo tamit, ay waxtaan di fa leeral tamit lenn ci ay tomb lu jëm ci wàllu xam-xam tamit. Loolu tamit mbooloo mi daf koy dox te dénkuñu ko.
Daayira yooyu yëpp nga gis ne tey jii ña ngay sos daara alxuraan karim, te loolu lépp li ko waral mooy taxawaayu fédération bi. Ñu xam ne nit ki soo ko bëggee tàggatee war nga tàggat defar xelam ba mu baax a baax ci wàllu njàng. Njàng bi ci jiit nag mooy alxuraan karim.
Ndax xam ngeen ne Sëñ Tuubaa amoon na ñu mel ne ay Sëñ Daam Abdourahmane Lo, ay Sëñ Mbàkke Buso, ay Mouhamad Am Diop Dagana, ñoom ñëpp boo dee xool ci wàllu culture lañ doon ndax ci wàllu jàng ak jàngale lañ doon jëm.
Te daayira dafa war a liggéey ci membre daayira, waaye membre bi nga xam ñoom nekk ci biir koñ, nga xam ne daara yooyu ñu dëkk ca koñ bi sax ci bokku ci daayira ña nga ñëw di ci jariñu, seen doom di ci jariñ. Loolu lépp ci liggéey fédération bi la.
Majmahun Nurayni dafa aar ak njabootam ci lépp. Ñoom sax loo xam ni naroon nañ koo dem ci ay caaxaan, moo xam dafa nekk ci fowukaay yi, ci fowukaay ya ci terrain ya, wala ca fowukaay ya ca baalukaay ya, yooyu yëpp dañoo dox seen diggante seen mbooloo ak loola.
Kuréel gi tamit maanaam seen liggéey mooy saa su nekk rek mooy di yëngu ci li nga xam ne mooy xasida yi, waaye nag nekkuñu ni dañuy topp si li nga xam si li ñoom ñooy comme kuréel yi ñuy jàng la ñu koy jàng, waaye am na yoon woo xam ne fi la ñuy jaar ngir mën a fent suñuy air yoo xam suñuy air bopp lay doon.
Foo leen fekk dañuy yar seen cër yëpp, di sol col gu dëppoog yoonu murit, di jàng xasida yi Sëriñ Tuubaa yi te di ko sellal te di ko jàng ngir Yàlla.
Bisu xasida yooyu daanaka yëpp fexe nañ ba moom it benn bu ci nekk danañ fexe ba su fekkee kuréel gi jàpp na moom moo fay teew, bu yeggee nga xam ne dana dem jàpp ci liggéey bi ci wàllu njàng maag yu mel noonu. Suñ demee ba mu xatit ñu fexe ba yebal xëy na ab délégation boo xam ne mi ngi fiy teew.
Kenn masu leen a woo fenn ban laaj la paas bu ñuy dikkee, kenn masu leen a jox dara it ban séddoo ko ci seen biir. Lu ñu leen joxit dañ koy def ca keesug Yàlla ga rek mu nekkal fa Yàlla. Bu ëllëgee ndigal lu ko fa fekk mu wéy ca ndigal loola, te duñ tànn ndigal lu mu mën a doon.
Loolu lépp nag dugg ci maslaa goo xamante ne ak jàppante goo xamante ne moom moo war a am ci biir taalibe yi, nga xam ne ni ñu koy sàkkoo fii ci biir Louga xëy na noonu lañ war a mel ci Sénégal gépp. Loolaat wax dëgg ñu ngi ci mañ wax noonu mi ngi ci bay waaram bu baax a baax.
Maanaam comme bi nga xam ne sëñ Mor jóge na tamit, kon kuréel gi Gën na am ay soppeeku yu baax a baax, ndaxte si loolu si leen waajalee li mel ne ay kaset di ko génnee bi nga xam ne 2016 def nañ ko génnee si ay daaj yoo xam si ni ñun ñoo ko gëstu daal koy répété génnee ko.
Xam li jëm ci ziar bi moo xam ci yeneen activités yi. Bokk na tamit suñu liggéey, bu fekkee dafa am maanaam lu xew xew-xew bu ñu wax ak nu mënti toll, danañ ko saytu, xool nu ko mën a tasee ci daayira yi nga xam ne ñoo bokk ci fédération bi ba loolu mën a yemb. Daanañ def bilan bi, su ko defee su ñëwee def ko ci ay këyit daat koy wasaare, ku nekk boo àggee yóbbu ko. Beneen bi mooy danoo sàkkoon tamit commission bi, ku ci nekk membre bu nekk ci ab daayira ka fay yëngu ci wàllu kom nga ñëw, ndax su ko defee la nga xam ci sa daayira ci wàllu kom, boo ñëwee ñu séddoo loolu, su ko defee partager expérience boobu. Tamit yenn activités yi ñuy def tamit, daayira bu ci nekk moo xam bu fekkee ndigal daa jib ñu wax ñu ko, danañ ko yaatal ci daayira bi ba daayira bu nekk ñu wax ñu jox la ab sas, su ko defee mu tàbbi tamit ci mbooloo mi.
Waaye tamit li ci mel ni seen jaxasoo ak Ahlu Xidma mi mbooloo mi di togg ay ndogu.
Majmahun Nurayni ak Ahlu Xidma benn mbooloo la, dafay doon loo xam ne ñu ngi mel ne rek lu ñu woote loo xam ne Majmahun Nurayni daa jël li mu am tabbal ko ci, mën a ubbiwaat benn bunt boo xam ne dafay gën a yaatal mbir mi. Waaye benn la, ndax su dee ndigal li bu ñu ko mën a doon dafay bàyyi ko ci sëñ Mahmoudan.
Maanaam mbooloo Majmahun Nurayni si njiital sëñ Mbàkke Mbodj, lépp lu mën a dugg maanaam nay ñëw laaj sëñ bi ndigal. Amul lenn loo xam ne si Majmahun Nurayni dina ko dugg tey seen jëwriñ yi lu mel ne ay ñoom sëñ Mbàkke ak ñoom Yoro ñoom ñëpp daal ñëw ba sëñ bi laaj ko ndigal, sëñ bi jox ko ndigal. Te lépp loo xam ne si dañ koy def nay jéem fexe mu dëppoog bëgg-bëgg sëñ bi.
Majmahun Nurayni mboolem Sëñ Tuubaa la boo xam ni ki fi nekkal Sëñ Tuubaa moom moo koy yilif, waaye ñu leeral ni liñ boole ak sëñ Mahmoudan mooy Yàlla dafa dogal su dee ci ab Louga moom, ci Louga mën nañu wax ne moo fi xalifa Sëñ Tuubaa, ndax ñi sant Mbàkke ñëpp kenn ku nekk ci ñoom waajur la ci yow baa mu nekk maam ci yow.
Maanaam bépp kilifa diine bu nekk si biir Louga gii nga bokk si njaboot Sëñ Tuubaa, Majmahun Nurayni day séq ak yow, séq na ak yow loolu, séq na loolu mu séq sëñ Mahmoudan Mbàkke, séq na ko yow. Waaye lu fi sëñ bi nekk Sëñ Tuubaa moo tax moom ñu jël ndigal lépp di ko jox si moom, muy jox ndigal ak duñ tere.
Saa yoo déggee ni sëñ bi joxe ndigal ci mbooloo mi rek luy jëm ci mbokk jullit la, te loolu tënk ko ci yoonu murit, tënk ko ci dara. Lépp lu ab jullit soxla bu ko xamee, bu xamee ne ñun mën nañ ci dara, day wax nañ dem taxawee ko loolu. Danaan mën naa am ci kilifa yi diine, mën naa am ci kilifa yi àdduna yi, ndax maire beeg ñi fi nekk ñëpp ànd nañu ñoom bale dëkk bi ak def yu baree baree bare yoo xam ne si ni ci askan wi lay delloo, ñoom ñoo koy jariñoo. Yooyu yëpp sëñ bi daan joxe ndigal mbooloo mi ko taxawee. Loolu nag su amee tamit su bàyyee boppam, ñun war nañoo fàttaliku jëmmam jooji xam ne dañ ciy war liggéey Sëñ Tuubaa, dañoo war a barkeelu ci moom, dañoo war a sant Yàlla suñu borom ci boole gi ñu boole ak moom.
Moo tax weeru safar bu màggal desee une semaine, maanaam Majmahun Nurayni da kaa initié dong, mais ñëpp ñoo ñëpp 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 ko ànd, tund Louga yëpp, biir Louga ak lu wër biir Louga ak lu wër tund Louga yëpp ñoo ko ànd ngir maam dem ziyaare sëñ dem màggal ko, tatagal ko, ñaanal ko mu yàgg fi ci wér. Loolu mooy initiative Majmahun Nurayni ànd fa ñoom. Waaye nag ziar boobu doon ñu bëri yaakaar na moom mooy liggéey Majmahun Nurayni si kër sëñ bi. Ca demoon bëri na yoo xam ne si yu bëree bëri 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 yu nëbb yoo xam ne si ñu ngi koy liggéeyal sëñ bi te kenn du xam. Ba si jumaa ji sëñ bi taxawal, maam lépp lu si mën seen doole ak lu si mën ñu ngi koy def, daayira yi ñu ngi koy fexe di cotiser di ko def.
Majmahun Nurayni moom ni muy doxee mooy liñ jàppe rek suñu bopp mooy ay taalibe Sëñ Tuubaa la ñoo xamante ne mission bi ñu fi amit mooy fexe ba góorgóorlu ba ñëpp ñëpp tege ci yoon.
Ku fi mas a nekk Sëñ Tuubaa moom ci bi jëm boppam moo ñuy digal nañ àndandoo dem ziyaara ji ko. Ñu def ko ci Alaaji Baara mi fi nekk gannaaw Sëñ Saaliwu, dem nañ fa àndat ak moom dem siyaara ji sëñ Sidi Moxtaar mi fi jóge bu yàggul, suñu borom doole ay leeram. Ku fi nekk Sëñ Tuubaa rek digle nañu na ànd ak moom Dem ndax mbooloo mi ngir mu fésal ne lii mbooloom Sëñ Tuubaa la.
Suñ leen digalee ñu dem ci kër ab murit, pas-pas ba ñuy demee. Buñ leen digalee ñu dem ci këri Tijaan wala Xaadir wala Ibaadu Rahmaan, booba pas-pas la ñuy demee.
Maanaam njëriñal ñëpp moo gën njëriñal benn nit, damay faral di wax, ndax Yàlla dogal na maanaam ma comme mënoon naa jël benn daay ni ko defal ma nangam, waaye def loolu day dem ba si mbooloo ma ni mbooloo def day bëgg ñëpp daal di jëriñu.
Bari njariñ nag, Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moo ni woon ki gën ci nit ñi mooy ki leen ëpp njariñ ci ñoom. Moo tax Majmahun Nurayni nekk kuréel bu bari njariñ, waaye par individu kenn kenn yi dañoo bëgg nit ku am njariñ di ci nekk.
Su gàmmu jubsee ñu jàpp bis dem jagleel ko sëñ Xaadim moom sëñ Mbàkke Soxna Lo, ndax ñoom it dafa am taxawaay ci gàmm gi, ndax liñ ñu nañ ci Louga gàmmu yu mag ci suñuy waajur ba fi mu ne nii sëñ Cheikh Mbacke moo daan ñëw di ko taxawee, mu doon gàmm gu rëy rëy.
Majmahun Nurayni bu gàmm nga desee maanaam alxames day ñëw def fa guddi àjjuma, ñu ànd ak mbooloo mi yëpp daja fa, jàng fay xasida, jàng fay kaamil alxuraan, ñaanal maanaam gàmm, ñaanal sëñ Xaadim maanaam gàmm gi suma defal ko si tawfiix.
Bu Kazu Rajab dikkee, sëñ Fàllu Mbàkke radiyallahu anhu moo wutuloon fii boppam kër ci Louga. Su Kazu Rajab dikkee tim ñu xam ne ab bisama, ñu jàppaat ab bis demaat ko sëñ Fàllu. Sëñ Jili Mbàkke moom sëñ Mbàkke Mbàkke tim naka noonu ñu def ak moom noonu ci ñaarakaay yi nga xam ne moom lay def ci Màkk Bara Gueye.
Kër sëñ Basiiru boo xoolee maanaam bis boobu sëñ Mor Ablaye bàyyi woon fi ñu nga ànd suñu mbokk taalib Mor Cissé muy bésu tamxarit, Majmahun Nurayni taxawaay boobu lépp seen sëñ Mor Ablaye seen loxo la ko teg.
Kër sëñ Baar bi su màggal Tuubaa dikkee dañ fa def guddaaj ba goo xam ne dañ koy def ngir ànd ko sëñ Xaadim moom sëñ Abdou Aziz ngir màggale ko barab boobu.
Siyaar boo xam ne Cheikh Ibrahima Sarr lañ ko jagleel, di ko dem fële ca Mox-Mox di fa fekk sëñ Khalil Sarr di ko siyaare ca bis ba, ak bis boo xamante ni Cheikh Ibrahima Fall Lampul Babul Muridina moom lañ ko jagleel, moom itam di ko def ngir sëñ Abdou Fall ñu ko fi nekkal de saa su nekk mu ngi ci biir mbooloo mi.
Mboolem kilifa yi nga xam ne nekkuñu sax ay xëy na nekkuñu ci yoonu murid tamit naka noonu la ñuy jëflanteeg ñoom.
Kër magu taalibe yi nekk tund Louga la war kër magu taalibe yi, ndax da ngay xool heure bu ñu jokkoo weer bu jot su noppee daan dem kër magu taalibe daan fa kii, duñu xam magu taalibe bi kër sëñ Moustapha la wala kër sëñ Bassirou wala kër sëñ Abdou Khadre wala kër sëñ Mourtala wala kër sëñ Saliou wala kër sëñ Baar, yooyu yëpp duñ ko si xool, da ngay xool kii magu taalibe taalibe sëñ Tuubaa la ñu dem fa.
Seen activité bokk na tamit li naan bésu xasaayit. Bésu xasaayit bi ci tàmbali ga ñu tàmbali woon ci centre régional bi nga xam si moo fa amoon muy centre culturel, ñu defoon ko première édition mu doon ngont rek, waaye ci gannaaw gi defee nañ ko fee ñu naan place civique, jóge nañ fa defee ko ca gaar ba, jóge ca gaar ba defee ko fee nga xam si mooy kër Mohamed ci atum 2013.
Majmahun Nurayni nag ginnaaw bi ñu leeralee daje bi ak li nga xamante ne moo sababoon ñu boole taalibe yi, te xam ne loolu moom mooy ndimbal ci taalibe yëpp, Yàlla def ñu bokkoon bëgg-bëgg, suñu bëgg-bëgg nekkoon xasida yi. Ñu gis ne fenn fu nekk nit ñi ñu ngi fay taxawal ay bis, di taxawal bisu xasida yi, taxoon waa Louga ñoom bañ a des gannaaw, taxoon ñoom ñu taxawal seen bis.
Yu jóge ci yeneen région di fi daje di ànd ak ñun li ñuy def muy njàngum xasida ma ak alxuraan.
Ci lañ jël bis bi yóbbu ko fa, loolu mi ngi am ci atum 2013 lañ ko fa yóbbu. Boobaak léegi nag bis bi foofu rek lañ koy waajale, nga xamante ne at bu jot ñu ngi koy amale foofu ci kër Mouhamed googu.
Waa kër Alhaaji Djily Mbaye di ñoo xamante ni lislaam moo leen tax a jóg, seen baay bu baax ba sàkkoon ak kër goo xam ne kër Mouhamed la ko tuddee, ngir bëgg jullit bu nekk xam ni loo bëgg a defal lislaam wala yonent bi waajalal na la foo ko def, barab boobee fa lañ koy defee.
Dañ ci def lu mel na don de sang, te xam nga ne don de sang lu am solo la, nga xam ne pharmacie bi boo fa demee mën ngaa jënd garab gu nekk ba mu des jënd fa deret. Loolu tamit ci activités yi la bokk. Bokk na tamit consultation gratuite boo xam ne dañ ko fay def, xam ne antenne médicale bu ñu fay ubbi, ñu ciy remercier médecin chef district bi ak docteur bi nga xam ni ñoom ñoo fi nekk ak pharmacien yi. Yooyu yëpp tamit at bu nekk dañ koy def ci bisu xasida boobu.
Ci la ñuy teral mboolem jàngkatu xasida yi, ci la ñuy jokkoog jàngkatu xasida yi, ganale leen, ànd koog ñoom.
Naka noonu tamit wàllu exposé bi tamit, bu fekkee dañ koy leeral moom tamit bu bis bi dikkee comme ni bis yëpp daan jàlle, dañ koy defal barab boo xam si barab boppam la, bind fa mbindum Seexul Xadiim, mbind ma day am fu mu jëm, nga xam ne si ku dugg bu fekkee am nga tuuti lu jëm ci wàllu xam-xam da nga xam ne fii la jëm.
Saa su ne ñu ngi daje nag di waxtaan ci taxawaay bi lu mu laaj ci wàllu liggéey Moo xam matériel lu jëm ca waañ wa, lu jëm ci bâche, lu jëm ci décoration, lu jëm ci lu fu ñuy dalal ay gan.
Naka noonu tamit bokk na ci activité mbooloo mi li ñuy tuddee sargal. Sargal nag teral la, te mooy lan? Mooy dañuy xool kenn ci koo xam ne si ci magum jànkar xasida yi. Loolu tamit ñoo ngi ko def ci ndigal, tàmbale nañ ko tamit ab diir bu yàgg, ndax li ko tàmbalee 2013 ba fii ñu toll, suñu borom dogal na ne at mu nekk Yàlla dimbali ñu bañ am kenn kuñ sargal ci mag ñi.
Waaye tamit ay cours de vacances yoo xam si dañ koy faral di ko def ngir fédération bu moo nekkul ay jëmm yoo xam si dañuy daje rek di naan kafe ka daayira dem seen, waaye buñ jógee danañ xalaat mbooleem jàngale boo xam si xëy na mën nañ koo def ci ndaw yi nga xam si bokk ñeen ci daayira yi, lii mel ne di leen dajale ci ay daara ci nasaraan, di leen tàggat te duñ fay dara ci ay matières yu bëree bëree bëri.
Li jëm ci wàllu cours yi aussi am na loo xam ne si bëgg na ko leeralaat. Kon cours yi day tàmbale lundi ba vendredi, dañuy def 9 heures, après ñu def pause. Bu ñu defee pause ay 10 heures ba 11, 10 heures, 10 heures et demi, après ñu continuer waat ba midi. Noonu lañ koy defee chaque jour, waaw.
Ànd koog suñu mbokku taalibe ak ci ay mbokku jullit yëpp nga xam ne nii ci dëkk bi la ñu dëkk, nekk ay professeur ci wàllu gu mu nekk, moo xam français la, anglais la, ak ci wàllu science mathématique, science physique ak arabe ak ñëpp nga xam ne dañ ci tàggat xale yi.
Def nañ ko daaw géej, def nañ ko daaw. Cours de vacances yi nag ni muy demee mooy dafay am ay niveau. Dañuy def classe de terminale, danañ def classe de troisième, élémentaire bi nag dañuy jël niveau yëpp ba mu des CI.
Dañ leen di jàngalaat ngir ñu mën a amaatug dégg ci yeneen aaya Yàlla yi, mooy kiimtaani sun borom yi, ndax xam ngeen ni jant bi ak weer wi ak mbooleem jaww ji ak suuf si ak ni mu tëddee ak géej gi, te loolu li ci ëpp école nasaraan yi dañ koy jàngale.
Suñu sañoon dootul doon école Njang kase, day doon école Njang ak yeneen école. Te it boo loolu nag dees ci woo jàngalekat yépp, waxuñu kase ñi nekk ci daayira Majmahun Nurayni. Képp ku am yëg-yëg ci lii ñuy def, su fekkente ne mën ngaa ñëw jàpp ci liggéey bi te Yàlla tax, ñoo ngi la ciy woo.
Ci loolu ci am na ci loo xam ne tamit dafa jëm ci wàllum njàng, nga xam ne ku nekk wax ne jaamu Yàlla kenn mënu ko def te jàngoo. Xam-xam, dañu ne xam-xam ak jëf, jëfe ñooy ñi nga xam ne ni mooy mbell mi gën a fort ci mbell yi, mooy xam-xamu diine ak jëfe ko.
Mooy ay jàngalekat yu ànd ak Pastef lan, yoo xam ne si dégg nañ bu baax a baax waxu sëriñ bi ci ñi nga xam ne dañuy julli, defal jullit yi te Yàlla tax.
Ñu créé ay cours de vacances ngir mën a téye xale yi bokk si fédération bi ak bépp nit koo xam ne si yaa ngi biir Louga, moo xam ne si maam Tijaan nga, murid nga, xaadar nga, lépp maam na nga kaa def ngir liggéeyal Yàlla.
Bu dee élémentaire bi, danañ jël en charge mathématique, matière yi mu fiy jàngale, danañ def aussi français. Mais ni ñu koy defee mooy dañuy wut ñaari maître yoo xam ne si dañuy bañ benn gàllankoor, nga xam ne képp kuy absenté sa morom dana la relayer.
Cours de vacances yooyu ca sëñ bele ca ndigal ca maam amul fay, amul laaj dara, ñëpp fiy daje daay toog di ko def.
Classe terminale bi, classe terminale bi danañ ca def philosophie, danañ def français, danañ def mathématique, danañ def arabe.
Maanaam loolu dong moo ko ñor, muy jàng ak jàngale. Ca mbooloo Majmahun Nurayni loolu la ànd ak moom, jàng ak jàngale.
Ci biir cours de vacances yi, Yàlla dogal na da ciy am mooy dañuy natt gone yi, dañu leen di natt, ndax ala bu defee cours de vacances ba mu mat, dañuy def benn cérémonie. Cérémonie boobu nag ci la ni neexal ñi nga xam ne si dañuy raw, dañuy raw. Te it ñun ñii dañoo féete ci wàllu direction bi. Bépp jàngalekat boo xam ne si da ngaa yor xale di ko ci cours de vacances bi, dañ lay woo, dañ lay defarloo planification, danañ la defarloo ay fiche, yooyu yëpp ci la. Loolu lépp dafay mel ne daal boo fi dikkee ci vacances day mel ne année scolaire nga nekk.
Muy nekk si daayira, ñu ngi jàng si daayira yi, ndax boo xoolee daayira yi fii organisé si vacances yi, loo xam ne sëñ bi day ñëw ñu jàng yéen téere Sëñ Tuuba, maanaam ay tasawur sixaar, tasawur subaan, ay masalik, ñu koy jàngale fii, di ko woo, yee, di yee xale yi, dañ jàngal sëñ bi si loolu nekk. Moo tax mbooloo Majmahun loolu xam, moo tax ñu ànd ak sëñ bi si loolu.
Cours de vacances yooyu Nan xam ne encore une fois c'est des cours gratuits yoo xam ne si vraiment suñu sañoon képp koo xam ne yaa ngi koy dégg, na nga indi sa doom, ndax cours de vacances yi laaju nu la ci dara. Nan indi xale yi, rawatina ñi nga xam ne si danoo bokk ci daayira Majmahun Nurayni. Ñoom ci seen bopp ban koy tàmbale sax loolu sax lan ci mébét googu lan amoon, danoo ne woon képp ku bokk ci daayira yi, bépp daayira na nga indi xale yi ñu téye leen. Waaye dafa mujj dem ba yëf yi dafa yaatu lool ba xaw noo dépassé sax, waaye teewul ñun yaatal nan ko bu baax a baax. Te it lii sunu mébét mooy inspecteur nam fi ñëwee woon fekke ko, ñoom ñëpp biñ ñëwee ba rafetlu ko, danoon ne nu lii su ngeen ko mënee yaatal moom moo gën.
Muy ndog yooyu nga xam ne dégg ngeen ñu di ko yóbbu ca prison ya, di ko yóbbu ca daaray alxuraan ya, nga xam ne lu war a mat 114 daara diiru bu weeru koor wi, ndog yooyee dana egg ci ñoom ci biir dëkk bi ak bitib dëkk bi.
Boo xoolee maam lu si ëpp solo ni muy boole jullit ci dafa nekk activité boo xam ne si maam daa wéttali jullit yëpp si biir koor gi biir Louga. Ndax boo xoolee ñaari ñaare soo mee kër sëñ Abbas Sall, sëñ Pape Mayoro, waa kër sëñ Abbas ñooy yeewee. Sëñ bi naan fépp foo xam dafa am kilifa diine nekk fa wala imam nekk fa, na kooku yeewee mbooloo ma, mu xam ne si maam yëfu jullit la.
Ndog yooyu nga xamante ni nii mbooleem zaawiye Tijaan yi ak daje mbooloo ma fay nekk nga xam ne dana diis ci bisu ajjuma, ndax xadraat jumaat yéen taxaw ñu di leen fi fekk.
Lu mel ne ak tamit di taxawu sëñ bi ci yenn yi nga xam ne nii ay liggéeyam la, moom xam ku nekk xam ne sëñ Mouhamadou al amil islam al kabir, nga xam ne lépp lu ñuy def rek islam moom moo ko tax mu jóg. Yenn saa yi ñu ànd ak moom ci yenn ci ay liggéeyam.
Koo xam ni dafa jox ab jullit mu naan, loolee nag rek mooy sasu ahlul xidmati lil muslimina, waaye teewul Majmahun Nurayni fekk ko ca ànd ca ak moom ba Majmahun Nurayni su ca demee day tudd foofa ahlul xidma, su dikkaatee waaye même membre yi lay doon, suñ dikkatee ci xasida yi tudd Majmahun Nurayni.
Kon Majmahun Nurayni ngoog mbooloo mu ànd di liggéey Sëñ Tuubaa la, nekk ci dëkk bi di Louga, boole lu mel ni 20 daara lu ko tegal lu ko ëpp, di créer ay daayira, di def ay activités lu ci mel ni ay ngontal tout tànk, ay guddi àjjuma jëy sun, loolu lépp du koy def ngir bu ko boole mboolem murit yi nga xam si nekk nañ ci dëkk bi ak lu ko wër.
Majmahun Nurayni ab ambassadeur am la, maanaam fu mu teew moom la fa teewal, fu muy demit ci ab liggéey moom lay yeble, bu dee njàng ñoo koy jàng, bu dee jëf ñoo koy jëf, bu dee leneen it ñoo koy def, bu dee joxe ñoo koy joxe.
Ndax li ngeen yor moo tax te ni mu yor, ni mu selle ak ni mu tawfeexe, loolu moo waral mbooloo mi jublu si leen. Waaye tamit ngeen gën a góorgóorlu rek, soññaat xale yi ñu gën a yoone ab yar, te am na ci sax loolu moom ñëpp selle nañ ne am na ci, waaye paaka lu mu ñaw ñaw du tee dañ ko daas, waaye ñu gën a góorgóorlu rek, Yàlla xam naa ne dana tawfeex bu baax a baax a baax.
Majmahun Nurayni danaa ci leeral ni maanaam mbooloo la moo xam ni amul fu ñuy sàkkoo jëm ba li ñu tudd aw turam ba lenn, mbooloo la moo xam daal liggéeyal suñu borom kese moom moo ko tax a jóg te jaar ko Sëñ Tuubaa. Lépp lu baax lu moo doon daan ku ko fu mën a bàyyi ko rek daañ ko def lañ man ba mu jeex.
Nga xamante ne fédération yi fi nekk it noonu la ñuy jaxasoo ak ñoom, lu mel ne fii ci dëkk bi nga xamante ne xëy na jeewal moo fi suñu fédération boo xamante ne ñooy suñuy bàyyi, ñoom di wax dëgg ñu leen di sant bu baax, ñoom noonu lañ àndee ak ñoom. Ni nga xamante ne yeneen daayira yi nga xamante ne ñoom ñoo fi nekk it wax dëgg ànd boobu lañ ànd ak ñoom.
Képp koo xam yitteel na rek, boo ñëwee dina la teg si yoon boo xam si nii noonu lañ bëgg liggéey bi di doxe noonu. Te it maanaam nekkul tamit ni kuréel gi saa boo ko soxlaa rek day ñëw, benn waay rek da koy soxla rek ñëw woo ko mu ñëw jàng, demeewul noonu. Kon kuréel gi dafay am béréb yoo xam si nii tey jii loolu moo koy tax a jóg, comme ñu mel ne ko waa Kër Sëñ Tuubaa yi soxla ñu mel ne ko Mbàkke Mbàkke yi, ñoom bu ñu soxlaa rek dañuy gaaw jug dem wuyu si leen, ndaxte mënuñu leen fay lu dul déggee li mu xasi Sëñ Tuubaa yi. Ak maanaam kuréel fédération yi nga xam tamit dañoo nekk si biir Louga, Ak ñi nga xam dañoo nekk si bitti Louga ak si région, yeneen région yëpp, buñ soxlaa tamit dañ leen di fekk ji. Waaye bu mel ne que comme li nga xam ne mooy fédération bi, daayira yi fi nekk ak yooyu noonu moom, dañuy faral di yabal yeneen daayira yi nga xam ne ñoo bokk ci Majmahun Nurayni, ñu dem di teewee jotaay yooyu.
Ni ngeen ko fekkee ay at yu bari, ñu ñaan suñu borom mu yokkal ñu ay at yu bari ñu fa.
Ñu xam ne liggéey bi noonu la yaatoo, dimbalante, jàppante la. Dëgg Yàlla, noonu la liggéey bi oyofee ñun. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Wasalaam.
Ñoo ngi dollee sant aussi waa daayira Majmahun Nurayni bu baax a baax, di leen encouragé bu baax ci lii nga xam ne si dañ koy def, di leen ci encouragé bu baax, ndax jamono yi def lu baax ci boppam dafa yombul. Kon su la ci suñu borom xiirtalee rek, war nan la cee sant, waaye ñu gën cee góorgóorlu. Di sant inspecteur nga xam ne mooy suñu kilifa ñun ñëpp. Kon ñoo ngi wàcce foofu suñuy kàddu. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Bu fekkente bésu xasida dafa ñëw, danañ utiliser yi ci mel ni site internet bu site Majmahun Nurayni, www.majmahunurayni.com. Danañ utiliser tamit application mobile bi nga xam si suñu borom defoon nañu am ko ci wàccaay bésu xasida 2015. Kon site ba, ku dem Play Store bu bindee kuréel Majmahun Nurayni Louga, dana ko mën a télécharger. Boo duggee ci biir, da nga fa fekk trois rubriques: audio lay doon, njàngum kuréel gi; beneen bi vidéo lay doon, mooy mboolem vidéo yuy daw ci fédération bi; ñetteel bi moom mooy lien bi ñu def pour site internet bi. Boo ci cliquer, da nga mën a dugg foofu, mboolem li information ci Majmahun Nurayni da nga ko fa fekk. Bu fekkente ci wàllum Facebook bi, am nañ ci benn page bu tudd audiovisuel Majmahun Nurayni, boo xam si moom it day nekk page bu actif, lépp mboolem activité bu fédération bi def, moo xam ñu jokkoo wala ziar wala nangam, danañ ko def image yi ak audio yi, émettre ko ci Facebook bi. Beneen bi ci des mooy groupe WhatsApp bi nga xam si Majmahun Nurayni la tudd. Danañ fa di jàllale programme boo xam si lépp loo xam si am na relation ci wàllum njàngam njàngale ak wàccaay ay bés yooyu yëpp, danañ faral di ko jàllale ci groupe WhatsApp bi. Kon yooyu ñoo nekk ay jumtukaay yoo xam si fédération bi di Cercom Majmahun Nurayni ñu ngi ko yor di ko jàllale ay information. Danañ def tournée ci dëkk yi nga xam si ñoom ñoo wër Njàmbur, dem fa ànd ak waa commission sage bi, gaaral leen liggéey bi, wax leen ni bis bi kat bisu Louga la, bisu ñëpp la, kon ñu ñëw ànd ko liggéey Sëñ Tuubaa. Kon loolu noonu ci tënk moo nekkoon liggéey communication bu Majmahun Nurayni, muy ci jumtukaay yi nga xam si danañ ko jëfandikoo di ko jàllale information yi, ak mboolem activité yi nga xam si danañ faral di ko def, moo xam ci tournée yeeg ak annonce yi ñuy def rajo ak ñuy def Facebook ak mboolem réseaux sociaux yi nga xam si ñoom la ñuy wute ci jamono bi. Kon loolu moo ci tënk moo nekkoon liggéey communication bi. Salaamaaleykum wa rahmatullah.